Ci liste titulaire yi, Ousmane Sonko moom moo nekk ci kaw. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci suuf, duñu ñu xam, maanaam ñu ci bari du ñoo xamante ni seen tur wala kii nañu daal am nañu gëdd torop ci Pastef. Loolu lan lay wane? Est-ce que du Ousmane Sonko dafa bëgg a wane gëddam, wala dafay wane ni moom moo faloon ay maire comme ni ñu ko doon waxee, fal ay député, fal président? Kon turam rek dina jaay wala turam rek dina campagne.
Waaw, en réalité man loolu moom ay yaram man, c'est-à-dire choix, ay choix politique la. Peut-être ñoom ñoo xam ni ñu tojee seen bopp ci nax quoi, tu vois ce que je veux dire? Comprendre man li ma gëm rek mooy damay ñaan rek ñi nga xam ne ñoom def nañ choix, def leen seen liste yi, Yàlla nañu matee lañ leen tegee foofu. Te li mel ni yàpp mooy bu ñu demee bu ñu nekk ay député Ousmane Sonko wala député Diomaye wala député Macky Sall wala député, xam nga, nañ nekk député du peuple. Man loolu rek laa ñuy dénk quoi, ñu représenter peuple bi foofu. Loolu rek laay wax quoi.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom dañoo jël te ténor daal leen di teg ci seen coalition bi, ku ci mel ne coalition Jàmm ak Njariñ wala voilà Fonk sa kàddu bu ñoom Barthélémy Dias, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci coalition bi yëpp ñu ngi ci liste bi. Voilà, par rapport ak liste Ousmane Sonko bi, li may wax rek, li may day répéter, est-ce que dafa nekk di natt boppam daal?
Mais c'est des choix politiques au fait, moom laa la wax. Xam nga moom dafa wax, je pense que soo juumul dégg nga carrément ñoom Pastef dañ ne ñoom dañuy demal seen bopp.
Bien sûr.
Dañ ne ñoom am na ñoom benn coalition Pastef moo demee, est-ce que du Pastef moo demee noonu?
D'accord. Takku Wallu daal di jël Ousmane Sonko ni def benn recours dépôt ko Conseil constitutionnel ci candidature Ousmane Sonko la ñuy contesté.
Waaw, xam nga boo seetee, ah, li ma lay wax si loolu, depuis 1960 ba tey, bu Senghor nekkee fii, Abdoulaye Wade di opposé, Senghor dem jox ñu Abdou Diouf, opposition bi nekk fi di opposé, Abdou Diouf dem, Abdoulaye Wade toog, opposition bi nekk fi di opposé encore. Te seen opposé au fait, en réalité opposition Sénégal ñoom dañuy opposé rek, dañuy opposé ci loo xamante ni pouvoir bi day nekk di wujjee ak ñoom, ñoom ñu wujjee pouvoir bi. Man gisuma.
Te teguñu ko ci benn intérêt.
Non, c'est-à-dire en réalité dafa bëri. Li ma bëgg wax rek mooy est-ce que jotul ñu xoolaat seen politique bu Sénégal, ñu bàyyi defante bi quoi, ñu bàyyi yàqante der bi, ñu bàyyi noonoo bi, ñu ibbi xol yi quoi, ñi jiitu ibbi seen xol, ku nekk ci pouvoir bi nga yaatal lépp, ibbi seen xol, ñu booloo ñun ñëpp jëm a nekk benn quoi, pour l'intérêt de ce peuple là, l'intérêt du Sénégal aussi, de ce pays là. Est-ce que Sénégal warul toll foofu? Parce que lii boobu ba léegi ñu ngi koy def au fait, ñii porté nañ plainte, ñii def na recours fii, ku ne fee pouvoir, parti au pouvoir jàpp na opposition, tëj nañ tiw, topp nañ kii. C'était depuis Senghor, Mamadou Dia, c'est les mêmes histoires qui se répètent. Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, Macky Sall, Sonko, je sais pas, Barthélémy Dias, Bougane. C'est-à-dire que c'est l'histoire qui se répète au fait. Mais ñun, est-ce que jotul ñu toog ñun ñëpp, mais dëkk bi ñu waxtaanee ko quoi tamit? Ay recours, en réalité Ousmane Sonko, recours bi ko gars yi dugal, lan moo tax ñu dugal ko? Dañ ne justice moo ko topp, dafa am ay dossier. Dossier yooyu ku ne xam nga ni lan moom innocent la si, defu si dara. Xam nañu politique moo tax mu nekk ci dossier yooyu noonu. Te ñoom ñii di ko porter plainte, ñoom xeex nañ, xeexle nañ Ousmane Sonko ci dossier yooyu noonu. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Tey Barthélémy Dias dañ ko fekk biir bureau, ay nervi fekk ko fa biir bureau, fekk ko biir mairie Baobab di ko attaqué. Est-ce que gis nga li ma la wax? Ci biir fi muy liggéey lañ ko fekk di ko attaqué, mu riposté. Bi muy riposté te expert balistique yi nee nañ bal bi nga xam ne moo rey booy Ndiaga Diop, ñu ne bal boobu noonu, ah, Barthélémy Dias yorul arme boobu. Il paraît que nekk de booy bi dañ ko jox arme boo xam mënu ko manipuler, mu gaañ boppam. Bi mu gaañee boobu, hémorragie moo ko rey. Après expert balistique wax nañ loolu quoi. Te ñoom xam nañ ko loolu. Tey ñi nekk au pouvoir nii jàppale nañ Barthélémy Dias ci loolu, ànd nañu moom xeex ci loolu pour Macky Sall bàyyi ko. Man mii ànd naa ak Sonko ak Barthélémy Dias, ñu nekk ci oto def cortège di dox, Barthélémy Dias di wuyu ji justice. Est-ce que gis nga li ma lay expliquer? Donc alors da ngay nekk côté bi ànd ak ñoom, après suba ñu nekkaat fi xuloo. Après ñoom li ñu doon xeex, ñu xam ne lii nii dossier Barthélémy Dias ak Sonko dara du si dëgg, yëpp politique la. Kon ñoom kenn ku ci nekk ci ñoom, kan moo lan moo leen tere nekk ay candidat pour dem ci législatif yi? Pourquoi recours? Pourquoi Sonko di téye fii wala Barthélémy Dias di téye fii? Ana est-ce que Adjara yaa ngi gis lecture bi ma lay wax ni? En réalité ñoom dañu mel ni dañuy fàtte ni peuple sénégalais bi dañu amnésique quoi. Dañuy jàpp ni peuple sénégalais dañu amnésique.
Dañuy fàtte.
Ñoom dañu jàpp ni peuple sénégalais dañu amnésique quoi. Moo tax ñun suñu devoir mooy waxtaan ak ñoom quoi, delloo si leen. Parce que yow mënoo nekk ci pouvoir bi, mënoo nekk opposition, nga ànd ak gars yi, ki am problème nga fekke si ko, xam ni politique moo tax. Keneen ki am problème nga fekk si ko. Barthélémy Dias fekk si na
Après ki nga doon xeex démb moom nga àndal tey.
Mais Sonko fekk si na Barthélémy Dias, fekk si na Sonko di ko jàppale ci affaire Adji Sarr, parce que xam ne ni Sonko violé wul kenn. Sonko fekk na Barthélémy Dias si affaire Ndiaga Diouf, xanaa Barthélémy Dias reyul kenn. Alors léegi, est-ce que tu vois ce que je veux dire? Léegi xoolal fi ñu taxaw ñoom ñëpp. Alors Est-ce que jot
Mais Takku Wallu kii moo fa nekk, Macky Sall, Karim Wade, ñu jiñ wax sax ni ñoom sax ñoom ñoo tax bëgg def recours pour que.
Non. Non.
Loolu ragal Sonko la wala lan la?
En réalité, non, moom laa lay wax, politique la rek, politique la rek. Moom laa la politique yàq na Sénégal. Comprendre nga? Xam nga ay am na ñoo xam ne waruñu woon sax nekk candidat bay naan dañuy.
Kan moo warul nekk candidat?
Mais loolu Mais wax naa la ko sànq.
Macky Sall.
Macky Sall waroon na nekk candidat fii nii, yow naan day nekk tête de liste. Mais Adjara mais Adjara, nañu waxante dëgg quoi tamit.
Bay def
Mais c'est vrai nag, c'est vrai, parce que lii de dafa am lu muy wane ci Ousmane Sonko. Dina am benn image bu benn part, benn côté bu mu wane ci Ousmane Sonko quoi.
Te daf koy yàqal.
Non, c'est-à-dire non, dina wane ni au fait dafa laaj accompagner. Fi nga ko teg ci xel tollul, xelam tollul foofu.
Ah.
Est-ce que comprendre? Non, Adjara, man Yàlla rek moo tax may wax ah. C'est-à-dire xëy na peut-être wax ji day diis ci gars yi quoi, duñ ko comprendre, day diis, mais Yàlla rek moo tax may wax. Fi ñu ko teg ci xel, yaakaar ne il est hyper intelligent, noonu demeewut noonu, parce que bu intelligent, Macky Sall du ko nax comme xale. Moom laa la wax sànq, bu ma revenir ci li ma doon wax quoi.
Waaw.
Comprendre nga? Donc c'est ça. Est-ce que jotul ñu teg dëkk bi, ñun ñëpp ñu waxtaanee ko?
Parce que yow jàpp ngeen ni dara changé wul.
Non, lan moo changé? Mais wax ma lii moo changé. Sànq maa ngi koy wax, kilo ceeb mi ngi woon 500 francs, léegi mi ngi 600 francs. Kilo ceeb léegi 600 francs lay jar, ak tant d'autres yu yokku Ajara yoo xam ne bu ñu fi nekkee di ko wax du jeex. C'est-à-dire xamuñu waxuñu.
Est-ce que déficit bi tamit yokku ko di taxal situation bi ñu demee ni déficit budgétaire bi ak yu ni mel?
Gis nga, politique bi nga xam moom lañ doon xaar ci ñoom mooy politique boo xam ne rupture totale la. Moom laa la wax sànq, rupture boo xam ne mooy une révolution. Xam nga lu une révolution? Wax naa ko chaque fois, ma waxaat ko.
Waaw.
Mooy ñu fexe ba Sénégal, ci biir Sénégal, Sénégalais yi dundee Sénégal, def consommer local. Ñu fexe ba li ñuy bay ñun ñu dund ci. Ñu fexe def consommer local, di bay dugub, mboq, mais dundee cere. Ñu bàyyi jéggaani bi, fexe ba gëm. C'est-à-dire tey ñoom amoon nañ bayre boobu, ñoom amoon nañ possibilité indiwaat Sénégal foofu noonu. Parce que Def consommer local, sol ay yére Sénégal, sol yére yu ñëwee Sénégal.
Mais loolu est-ce que buñ ko. Mais loolu pour ñu def ko ci Pour ñu def ko ci Sénégalais, est-ce que du doon benn processus boo xamante Mën na def.
Mais dañ ko commencé gul. Mais dama gisul ko commencé. Man looloo ma jaaxal au fait.
Mais newul ci projet bi, processus boobu noonu.
Projet bi.
Ñoom projet bi ñuy prôné, bi ñu gëmloo Sénégalais ba tax ñu voté leen.
Je ne fais que me répéter. Ajara, projet bi, xam nga kañ lañ ko commencé wax? Sànq maa ngi koy wax. 2018 ñi ngi wax waxi projet, 2017 ñi ngi wax waxi projet. 2018 ñu ànd di xeex jëm 2019, ñun ñëpp. 2019 malheureusement gagné wuñu élection yi quoi, mais projet bi mi ngi fi woon. Ñuy wax projet, projet, projet. 2019 yéeguñ ci pouvoir bi de, Yàlla def demuñu. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, ñaata la? Du 5 at yoo kom.
5 ans.
Waaw, 5 ans yoo xam ne projet bi pareegul ba léegi. Mais ana projet bi?
Ah, ma yaakaar ne yow gëmoon nga projet bi.
Non, moom laa doon wax en fait. Non, c'est-à-dire man dama jàpp ni projet bi pare na, ñi dañuy toog ci pouvoir bi rek appliquer. Et puis projet boo demee ba toog ci pouvoir bi, dépassé nga projet, léegi da ngay appliquer. Projet bi da nga koy dérouler au fait. Programme nga yor, da ngay dérouler.
Mais man sama di ko adapté ak état tamit, fekk liñ fi fekk di ko adapté ak état tam aussi.
Waaw, moom laay laaj. Waxuma loolu amul li nga wax, mais damay laaj, dama ne parce que dañ naan dañ njëkk ne non, ils sont pas encore prêts. Xaw ma déggoo loolu. Projet bi xaw ma date bi lay génn le 7, encore ñu koy poussaat. Loolu laa ma ne.
Tey le 7, non?
Ma ne ani projet bi?
Gaa yaa ngi xaar ba tey.
2017 ba 2024 yaa ngi ci pouvoir yi ba tey projet bi pareegul. Projet bi kañ lay pare? Mais vous savez pas, entre temps diggante 2019 ba 2024, mais fu ñu nekkoon ñoom ak projet bi? Liggéey boobu, liggéey projet bi xëy woon foofu.
Pour adapter ko ak état.
C'est-à-dire Li ñuy non, ça li ñuy wax ak nit ñi, c'est-à-dire il faut ñu xam ne ay nit la ñuy waxal, c'est des gens qui réfléchissent. Comprendre nga? C'est que Sénégal instant yi nii, par parlo bi dafa dem ba yegg foo xamante ni au fait ñun demeetuñu moyen quoi. Moo tax ñun suñu rôle.